Ci woy yu Baay Ñas bëgg woy maamu Saalum Jaan, maamu Saalum Jaan, maamu yaa di maam ci fayda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على غير من يمشي على قدم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki Daara Muhibbin al Alamiya ngi indi tey lijaasa bi nga xam ne maam Xalifa moo ko joxoon Cheikh Alxaaji Saloum Diané. Gannaaw boo xamee ne jàlle woon nañ ko rek lijaasa maam Alxaaji Abdoulaye Niass mu joxoon ko Cheikh Alxaaji Saloum Diané, tënkoon ko ci mu may 10 muqaddam, waaye mu nekkoon 1338. Lijaasa boobu nga xam ne Maam Alaaji Abdoulaye joxoon na ko Cheikh Alxaaji Saloum Diané, ki ko bindoon mooy Baylaaji Mos Seynabu. Baylaaji Mos Seynabu doom la ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Waaw, loolu ci lijaasa bay la bokk. Waaw, moo ko bind ci mu ne ci ndigalal waajuram Cheikh Alaaji Abdullah. Baylaaji Mos Seynabu moo bind lijaasa boobu nga xam ne moo bàyyee ko ci Maam Alaaji Abdoulaye ñëw ci Cheikh Alaaji Saloum Diané 1338. Tey nag ñu ngi indi lijaasa maam Xalifa. Nee na xaala xalifatuhu, xaala wax na xalifatuhu xalifaam mooy xalifa Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mu nelawee maam Xalifa moo nekk xalifaam. Nee na xalifa boobu nag wax na wabnuhu tey doomi Alhaaji Abdullah. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne Alhaaji Muhammad, mooy Alhaaji Muhammad al Xalifa. Muhammad la tudd, waaye bi mu nekkee xalifa moo taxoon ñu naan ko maam Xalifa, xalifa bi foofu la bàyyi ko. Mu ne inni naka man xalifa a just lijaasaal naa lil muqaddam ñeel muqaddam bi nga xam ne al allaamatu borom xam-xam la buy xamle, Saloum Diané, boobu xajagul Makka. May naa ko nag, may naa ko lijaasaal naa ko an yu xaddima mu jiital fi tariqati tijaaniya man shaa ku ko soob. May naa ko ndigal mu jiital, maanaam mu samp muqaddam ci ku ko soob. Bi ma shaa nam ko soobee, fii ma saa ca nam ko soobee. Léegi daal moom tënkatuñ ko moom, man naay jox lijaasa ku ko neex ca nam ko neexee ak waxtu ko neexee rek. Ijaasa bi nag mu ne ijaasa tan lijaasa la mutlaqatan guñ boyal, maanaam tink yëpp, tink yi yëpp dagg na ko. Maa Alaaji Abdoulaye Niass da ko tënkoon ci 10 muqaddam. Maam xalifa bi ñëwee dagg tink yi yëpp ne ko boyal nañ la tariqa tijaani, booy samp lijaasa feeg junni li muqaddamit tënki nañu daal, kenn tënkatu la ci tariqa tijaani, loo bëgg defal ci tariqa bi. Mooy ijaasatun mutlaqatan, mooy lijaasa bu xam ne mutlaq la, boyal nañ ko. Taamatan, lijaasa bu dafa mat sëkk, ammatan dafa matale, xaalidatan dafay sax nag, xaalidatan dafay sax ba tey, lijaasa bi day sax ba faw, min xayri xaydin, kenn tënkul la ci dara. Léegi daal am nga liberté totale ci tariqa tijaaniya, loola neex defal. Kooku mooy xalifa Cheikh Tidiane. Kon jaalallahu albarakata fiha, yal na Yàlla defal la ci barke. Wa jaalana, te yal na ñu def moom Yàlla, wa iyaahu Alaaji Saalum ak Saalum Diané boobu xajeegut, yal na Yàlla def ñun, maanaam boppam lay wax moom xalifa ak Alaaji Saalum, minal waasilina ñi bokk ci ñi yegg ci Yàlla. Kon gis nga ko moom sax mu ngi ñaan yegg ci Yàlla ci lijaasa gi. Alkaamilina ñi way mat. Waaw, maam xalifa nee na ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla booleen ci ñi nga xam ne yegg nañ ci Yàlla te nekk ay góor Yàlla yu mat. Waaw, wa jëmee man aqasa, képp ku jàppoon laa yedde na ci suñu loxo, yal na Yàlla heggale ñu ci Yàlla, heggale képp ku jàpp ci suñu loxo. Wa ala yedde ak ci loxol Alaaji Saalum Diané bi jaahi ashaqina, ci darajaay suñuy sëriñ ridwanullahi alayhim, yal na Yàlla gërëm leen. Wa jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, darajaay yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lijaasa bi nag kan moo ko bind? Mu ne katabahu muriduhu, bind na ko taalibeem, taalibe maam xalifa mu bind lijaasa gi, Ahmad Thiam. Moom la maam xalifa sant mu bind lijaasa gi. Ahmad Thiam mooy Baye Amadou Thiam mi nekkoon Medina Baye doon jàngale, waaye nag min imlaay cheikhihi, ci mbindi sëriñam la ko jëlee bind ko. Yow mu sabti bi sab samedi la woon, alxamis achara min rajab, 15 ci rajab, 15 ci weeru rajab mooy ndeyi koor da bisab samedi ci la maam xalifa joxoon Alaaji Saalum Diané lijaasa wa salaam. Mu ngi nekk 1341, xam naa bii moom tey la ren la am 100 at. Waaw, lijaasa boobu moom la maam xalifa joxoon Cheikh Alhaaji Saalum Diané, moo nekk noonu incha allah ngeen jàkkaarloo. Alhamdulillah, Ñaari lijaasa yëpp jàll nañ. Maam Alaaji Abdoulaye lijaasaam ci Cheikh Alaaji Saloum Diané mu ngi nekk 1338. Maam Khalifa lijaasaam ci Cheikh Alaaji Saloum Diané mu ngi nekk 1341. Kon daanaka dafa mel ni 3 at lañ rawante. Gannaaw boo xamee ne maam Khalifa bi muy jox lijaasa Maam Alaaji Saloum Diané dafa fekk ne Maam Alaaji Abdoulaye nelaw na. Léegi nag lijaasa booba nga xam ne Maam Alaaji Abdoulaye moom la joxoon Cheikh Alaaji Saloum Diané, maam Khalifa dafa wëlbati ci kayit gi rek ci la bindaat moom itam beesalal ko. Waaye li ma ci yéem nag mooy lijaasa Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi, ki ko bind muy Alaaji Mot Seyna bi nga xam ne doom la ci Maam Alaaji Abdoulaye, nekk taale Maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo bindoon lijaasa boobu bàyyee ko ci Cheikh Alaaji Abdoulaye Niass. Lijaasa maam Khalifa ki ko bind mooy Baye Modou Thiam, moom taale maam Khalifa la woon booba, moo bind lijaasa maam Khalifa bi. La ma ci yéem nag mooy ñaari lijaasa yi, maanaam ki bind lijaasa Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi muy Baye Alaaji Mot Seyna, ki bind lijaasa maam Khalifa bi muy Baye Amadou Thiam, ak ki ñu ko doon bindal mooy Cheikh Alaaji Saloum Diané, ñoom ñëpp mujj nañ nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass. Loolu nag mooy mbir yi. Lijaasa Maam Alaaji Abdoulaye, ki ko doon bindal Maam Alaaji nekk doomi Maam nekk taalibe Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ak ki doon bind lijaasa maam Khalifa bi nekk taalibe maam Khalifa. Te loolu la wax, ki ko bind mooy Amadou Thiam, bind ko ci ndigali sëriñam. Ma ne nag ñi doon bind lijaasa yi ak kiñ ko doon bindal yëpp mujj nañ dugg ci gafaga Sidi Ibra gi. Kon ko bàyyi moom rek ñu wër, parce que lijaasa gi dégg nga maam Khalifa ne wa ja'alana wa iyyahu minal waasiliina, yàlla na Yàlla def ñi ñun ak Saloum mi ñi bokk ci ñu yegg ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla kon kay yegg ci Yàlla moom ñu ko doon xaar, moo tax nag boobu fay du feeñagut. Waaw, parce que lii boo ko seetee daanaka mooy tolloo ay 1922 yooyu lijaasa maam Khalifa, xam naa du sori foofu, parce que 1922 la maam Alaaji Abdoulaye Niass nelaw, xam naa kon lijaasa du sori ante ak 1922. Waaw, lijaasa boo ak bi faydu feeñu mën na 7 at. Mu doon ñaan nag ci lijaasa gi ne yàlla na Yàlla def ñu woy xegg ci Yàlla te nekk ñu mat. Bu ñaanee loolu nag wax dëgg Yàlla fekkee lijaasa gi dañ ci bindal ne la yàlla na Yàlla def ñi ak ñun ñi xeeg ñi bokk ci ñi xegg ci Yàlla. Te ba léegi ñoom lijaasa gi biñ ko jot boobu xegguñ ci Yàlla, ku ne xam na ne kon ñu doon bàyyi xel egg ci Yàlla. Alkaamil na ñuy woy mat, kon nag ki yegg ci Yàlla bu ñëwee amul sikki sàkk ne dañuy dem pour yegg ci Yàlla. Moo tax macha Allah ñoom ñëpp ñu doon bind lijaasa yi ak ki ñu ko doon bindal yëpp mujj nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass borom fayda bi. Barakallah, ngeen ñu nuyu mboolem waa groupe bi. Kàddu yooyu jàlloon ci yori bëccëg bi mooy kàddu Cheikh El Hadj Saloum Ndaw. Maa ko doon wax ne ko mu baaxee ñi rek lu mu xam ci Cheikh El Hadj Saloum Diané. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla tëbb ñu ci lijaasa yi, ci mbooti lijaasa yi, ñi ko doon bind ak ñi ko doon bindal ak macha Allah, yàlla na Yàlla tëbb ñu ci seen mboot ak seen leer, tëbb ñu ci borom ndigal lu mag li muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne incha Allah day ñëw ci lijaasa bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko joxoon Cheikh El Hadj Saloum Diané. Gannaaw buñ leemee seen lijaasa yeeg seen lépp ñëw jébal ko Mawlana Cheikh Ibrahim, bàyyi soob leen, tarbiya leen, beesal leen seen tariqa tijaani, soob leen, tarbiya leen, soob leen a jox lijaasa ci faydu bi. Waaw, macha Allah, daañ ci ñëw. Ñu ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, ñaanal Yàlla sëriñ bi Mawlaay Xalifa, yàlla na Yàlla dolli ko tawfiq ak taysiir. Macha Allah, ci gannaaw tuuti rek laa demoon ci moom, macha Allah, waxtaan nañ waxtaan yaatu yaatu, doon ko wax comme liggéey bi nekk nii ci groupe yeeg yooyu, gën ma cee ñaax, encouragé ma ci, wax ma ci wax yu rëy rëy rëy. Macha Allah, ñu ngi sant di leen jottali nuyu sëriñ bi, yal na Yàlla sàmmal ñu ko, jox ko mboolem ci sakkuteefam ci zaahir ak ci baatin, ci barke Maana Cheikh Ibrahim. Lépp lu ñuy yëngatu rek yàlla na méngoo ngërëmam, Yàlla bu ñu wax dara wala ñu def dara loo xam ne dafa wut ak xaatiram wala dafa wut ak ngërëmam, ci barke Sayyidi Habibi Cheikh Ibrahim Niass. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaay ak baay xarin soppe Saalum Jaane la ñooy bége, yaay ak baay xarit soppe Saalum Jaane la ñooy bége.